Levée de bouclier moo am. Ñu taxaw fépp ne femme bi warul dugg RTS. Am ñu ne carrément dafa daan xas projet bi. Lii mooy RTS fi mu toll nii. Dañ ko def rajo télévision pour le projet. Malheureusement, képp koo xam ni àndoo woon ak ñoom, tey boo fa naree dugg, xam nga li lay xaar. Léegi nag Pape Alé moom, xam nañ ko ci maanaam jaay doole. Ba mu duggee, gis nga syndicaliste yi, une semaine la def, xaw ma 2 semaines la def RTS, syndicaliste yëpp jóg taxaw. Mu naan ay damay supprimer ay prime, damay supprimer ay avantages. Syndicat yi nekk du ci dal, parce que dafa am loo xam dans le monde syndical, y a ce qu'on appelle le principe du droit acquis. Ay prime mu jàmbur, ay avantages yu jàmbur, ay 13e mois yu jàmbur, joxoo leen ko woon. Ay directeur ñoo fa jaar, bàyyi leen ak seen ay prime. Ba mu ñëwee ko ci gaa dañ ne ko balaa ngi dindi suñuy prime, yow wàññi sa salaire ba pare. Tu as 5 millions, am oto, am lépp, am logement, am tout, doo bàyyi yow sa poche mu duun, ñun ngay wàññi suñu poche. Loolu moo ko njëkk jotee ak waa RTS, parce que balaa ngay digle sangu da ngay set. Boo ñëwee ne agent yi damay dindi seen ay prime, yow dindi sa ay prime. Moom ma ngay naafaa yumbe. RTS yi fa war a leer dafa bare. Fanee si ko am na ay oto yu Pape Alé Niang ne xaw ma kan moo ko may waa RTS. Loolu waroon nañu enquête xam dans quelles conditions lañ ko mayee. Parce que xëy bi sax recevoir ay oto, xëy bi sax recevoir ay don dafa xaw suspect. Ki la ko may dañu war a xam ban intérêt, parce que RTS information lay joxe. RTS day am ay marché yu ñuy joxe, bu ko gis noonu day am ay marché yu ñu fay joxe. RTS day am ay yoo xam ne maanaam alalu réew mi lañ fay manipuler. Kon bu fa nit ñëwee joxe mayee oto wala jox leen di matériel, dañu war a xam nit kooku ban rapport la am, ba xam amul conflit d'intérêt. Moo tax affaire oto yooyu mu waxoon biir RTS, loolu dafa jar ñu taxaw leeral ko, xam ki ko joxe ak na yan condition la ko joxe. Est-ce que amu fa marché wala est-ce que amu fa leneen loo xam ne moo tax mu joxe ko en contrepartie. Loolu dafa jar a leeral. Dañ ko jël nag fële fële ko di ko rafetlu seen médias yi naan woy lii don la, may na ko ay oto. Mais oto yooyu war nañ xam lan moo tax Pape Alé recevoir sa don là. Maintenant nag travailleurs yi fa nekk nag, man li ma leen mën a wax mooy leen nañu am fulla, préserve la sécurité du travail. Ak fu ñu mënti bokk nag, ñu bokk Pastef, ñàkk faa bokk, liggéey liggéey la. Gis nga daag man li may nekk jàngalekat, suba sama syndicat bu jàkkaarloo ak état, même bu ma bokkoon tey ci régime, damay jàkkaarloo ak état, parce que la sécurité du travail, sa liggéey, régime bi day dem bàyyi la ak sa liggéey. Lépp loo war a laaj dans le cadre de ton travail. Keroog ba ngeen amee problème ak presse bi, journaliste bi ñu amee problème ak le ministre là, loolu laa wax dans une chaîne bañ ma ci laajee. Dama ne leen na journaliste yi teg ne seen ay obédience politique te protéger seen liggéey, parce que la sécurité du travail kenn du ko jëndee ay parti politique wala ay appartenance politique wala ay couleur politique, parce que politique benn temps la. Waaj da lay utiliser, wut ci yow lu mu am ci yow, ànd ak yow buy neex, bu naqadee waa ji il te jette. Fii gis nga fii journalistes yu bëri yu àndoon ak régime am aujourd'hui régime ba daanu na, tey mënatuñu wax, seen amatuñu crédibilité. Loolu moo nar a dal bépp journaliste wala képp koo xam ne RTS nga nekk di leen jéem a jàppale pendant que tes collègues sont dans des difficultés. Nañu xam ne directeur bu ñu yor, directeur politicien la, dafa bokk ci parti, même bu ko daan bañ. La preuve, ba ñuy neexal pour joxe poste DG, moom la ñu njëkk neexal, parce que ñoom la àndaloon di leen défendre, di leen jàppale contre vents et marées. Pape Alé Niang a défendu le PASTEF du début à la fin, xeex régime Macky Sall nu mu ko mënta xeexee. Daka daan bañ ba yenn information yu bëri, c'était des informations fausses, mais danaan jël risque génnee ko, parce que xam na ne am na lu ko protéger. Bu boo ko laalee correct jóg. Yaa may dégg, journaliste yi jóg def bouclier ne bàyyi leen jàmbur. Yàq mu yàqal ci le régime de Macky Sall lu bare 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 ci fausse information, ci désinformation ak ci loo xam ne diffamation la. Pape Alé Niang li mu yor ci plainte kenn xamul nu mu toll au niveau de la de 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 fii ci palais de justice bi fii. Bon, bu fekkee nag kooku lañ jox direct poste de directeur si boîte bu mel ne RTS, mais ndax il est normal que boîte boobu di yëngatu à chaque fois. Parce que nag kaay ma wax la, gëw ma ni Pape Alé dina mën a nekk ak ay travailleurs yoo xam ne ànd ak Ousmane Sonko. Gëw ma ko. Gëw ma ni Pape Alé dina mën a promouvoir foo koo xam ne ànd ak Ousmane Sonko. Gëw ma ko.
Doy na waar en tout cas.
Parce que neutralité bi war ci chef ci directeur, neutralité bi war ci chef d'entreprise, Pape Alé Niang la. Pape Alé Niang qualité yooyu amu ko. Pape Alé Niang musul diriger dara. Dakar Matin gi la fi nekkoon, nekk fa moom kese de. Bu yeewoo taal live am, yekk régime bi lu mel ne musiba, duggaat. Bu Ousmane Sonko amee problème, mu taal ay caméra am, yekk régime bi lu mel ne musiba, duggaat. Bu meree général Fall, taal live am, yekk lu mel ne musiba. Loolu mooy Pape Alé Niang. Musuma gis loo xam ne sérieux na lu Pape Alé Niang dirigé.
Fi RTS 2STV la fi jaar, gis nga fa mu mujjee ak El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye na daa dem gis Yaya Jammeh te tàgguwuma. Tu as vu son incurie ak maanaam façon bi muy liggéeyee, respecté wul l'autorité, respecté wul hiérarchie. Gis nga li ko jotee El Hadj Ndiaye ba El Hadj Ndiaye finalement débarrassé aussi moom. Mu jógee fa dem si Bougane Sen TV, gars yi jàppale ko fa, di ko fa dimbale. Boobu temps kenn soxlaatu ko. Gis nga fa mu mujjee ak Bougane, toog ci média am di ko xas, yekk na Bougane lu ne, Bougane ko fat fii. Moo tax ñoom tamit lu leen dal rek dañu ñemee fat loo xam ne xamuñu lan la. Lu leen dal rek tamit aussi dafa jar di ko, parce que nit booy fat da ngay fat nit ci dëgg. Nit booy fat da ngay éviter di xool. Te jàng nañ ci ay Bougane ak ay Barthélémy Dias yi, lii dafa baax si ñoom, parce que démb ak bërki démboo Ndiaye ñoom ñoo jàppoon ñi nga xam ñoo doon xas nit ñi ak di sosal état ak maanaam di woote ay loo xam ne maanaam musiba naaru laay la. Ñu jàpp leen, dugal leen ci ay médias, protéger leen, di leen jéem a jox ay salaire rek pour dimbale leen. Mais tey lan nga gis ba ñuy toroxal Bougane? Da nga dégg Pape Alé Niang? Pape Alé Niang employé na ko fii, Bougane employé na fii Pape Alé Niang. Muy ñëw mu jox ko émission fii, mu nekk 2STV, mu nekk Sen TV. Boobu temps kenn soxlootul Pape Alé Niang, fu mu dem ñu dàq ko. Mais la même chose Barthélémy Dias, ñu fi jàppale woon fii, dimbale leen. Tey ba ñu amee problème, tu as vu Pape Alé Niang se soutenir un peu Bougane Gueye Dany? Mosoo ko gis. Au contraire, mi ngi ànd ak mentoram Ousmane Sonko di jéem a xeex ak ses adversaires politiques. C'est ça le profil de Pastef. C'est des gens yi nga xam ni tant que yaa ngi def seen intérêt, tu fais leur compte, ils sont avec toi. Loolu nag lu tax ma koy attirer waa attention agent RTS yi, nañ ko xamee noonu. Agent RTS nañ am fulla, dindi seen casquette politique, jàppale le syndicat des agents de la RTS, xeex pour seen ay droits, pour seen ay avantages ak pour seen ay primes. Bis bu ñu fi reppee ba naan ay Pastef laa bokk ba fragiliser seen lutte, bis bu ñu leen di évacuer, di leen dàq benn par benn, tas boîte ba, indi waa RTS, remplacer les vrais journalistes, bu mu bett kenn. Voilà.
Aca Abou, ñu àddu ba tey ci mbir mi mu di li am foofee ca RTS.